Jàkkaarloo yéen fi nga xam ne moo di OTV, ginnaaw gi nga xam ne boobu ak tey toog na ay diir yoo xam ne ñëw ñoo ak yéen si waxtaan wala it nag émission yi nga xam ne moom lañ doon def. La ko waral du leen lu dul ne xaw a doon reposé wu tuuti. Naam nag gis nañ li nga xam ne yëpp moo fi jaar, rawatina li nga xam ne moo di élection locale yi. Ginnaaw gi nga xam ne ni Wakaam mën nañ jàpp ne am na maire bu bees, mais aussi am nañ équipe municipale bu bees. Boobu ak tey nag dañ doon delluwaat ginnaaw ngir fas yéene ñoo ak yéen si waxtaan yi nga xam ne moom la ñu def. Naam nag boobu ak tey tàmbale guñu programme bi dëgg-dëgg nag, waaye nag li Wolof Njaay naan lu yëngu lu ne rek la koy yëngal moo ko ëpp doole. Naam nag ñëpp xam nañ ne tey dañ doon def li nga xam ne moo di installation wu ki nga xam ne moo di Abdoul Aziz Gueye, moom mi nga xam ne moom la, moom mooy le nouveau maire de Ouakam, mais aussi bureau municipal bi doon nag li nga xam ne moo doon tey li nga xam ne moom la nit yi di wax ne histoire da koy jàpp. Ginnaaw gi nga xam ne waxtaan gi saa su ne dañ ci ànd ak suñu chroniqueur. Naam nag l'invité moo ngi fi, du kenn ku dul ki nga xam ne moo di Ibrahima Meng, doon conseiller municipal ci commune Ouakam. Moom it nag ñu mën ko wax ne bii doon premier mandat wala it nag bii doon bis waaye maanaam yu njëkkam yi nga xam ne moom la ñuy nekk ci équipe, maanaam ci équipe municipale bi doon commune Ouakam. Ñoom nag ñoo fi waxoon 1 5 9, wax Ouakam bu bees, waxi nag Ouakam dañ ko war a tabax. Naam nag nañ ko waxee ni tey ginnaaw gi nga xam ne installé nañ seen bureau municipal, ñu bëgg a ñëwaat ci waxtaan googee, fas yéene xam lan la ñu fas yéene def ak waa Ouakam. Ibrahima Meng, ak ginnaaw gi ñu la nuyoo, jaajëfal bu baax a baax. Naam nag tey di jéggalu bu baax a baax ci temps bu xat bi. Ñëpp xam nañ ne ci investiture bi mala wala nag ci installation bi lañ nekkoon, mooy di bureau municipal bi. Beneen bi mooy Ouakam da doon football yi nga xam ne moo di championnat. Boobu ak tey mu xawoon métti loolu, te it nag ñu nekkoon ci yooyu yëpp moo ñu jàpp ba heure bañ bëggoon tàmbali sax mënuñu ko woon tàmbali dëgg-dëgg. Mais dañ lay jaajëfal ginnaaw gi nga xam ne nangu nga invitation bi, fas yéene ñëw toog waxtaan ak ñun. Ñu bàyyi la mbokki Ouakam nga nuyonteeg ñoom.
Waaw Dawla, merci beaucoup. Salaamaaleykum waa Ouakam, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, di commencer par remercier tous les Ouakamois, donc jeunes, hommes, femmes et les personnes âgées. Donc di féliciter aussi sunu nouveau maire, muy notre candidat Abdou Aziz Gueye de la coalition Aziz 2022, di féliciter aussi toute l'équipe qui était derrière lui. Donc di féliciter aussi les nouveaux adjoints yi nga xamante ne élire nañ leen tey. Donc di ñaan Yàlla yéen bu oyof ci ñoom, oyof ci équipe bi yëpp. Aussi tamit Ouakam donc gis seen bopp ci li nga xamante ne moo tax ba ñu jël seen confiance teg ko suñu kaw. Donc di leen di remercier encore une fois tous les Ouakamois. Gis nañ ñëpp ni ñu ci jàppee, donc pour que changement bi nga xamante ne le changement tant rêvé, donc ce rêve là donc c'est réalisé.
On peut dire Ibrahima Meng, monsieur le maire, jamono gi ban mbégte ngay am tey ginnaaw gi nga xam ne dugg ngeen ci campagne tey ba installé seen bureau? Naam dina ñëw ci waxtaan bi, mais moment bii nii nga toog nii, ginnaaw gi nga xam ne ça fait 2 mois yéen a ngi doon nekkoon ci benn combat, Yàlla def yéen la waa Ouakam wóolu ba tabbu leen, tey ñu leen doon installé ngir ngeen tàmbali seeni liggéey. Tey ginnaaw gi ñu leen installé ba pare, ban jàngat nga ci mën a def wala lan mooy njëkk a doon sa impression wala xalaat booy joxe?
Donc première impression bi Daouda mooy doon image yi nga xamante ne moo traversé sama bopp bi yëpp. Donc durant tout ce temps, donc mooy xoolaat film bi, vraiment damay yëg mbégte, mais aussi tamit di yëg sas. Donc sas bi nga xamante ne waa Ouakam sas nañu ko, diis na gaaw, mais am nañ yaakaar ne fi ñuy séntu nañu fa fekk. Beneen mbégte bi mooy le fait que nga gis tous les Ouakamois mobilisés wu donc derrière la coalition ba jël seen confiance boobu, donc vraiment jox ñu ko. Loolu donc c'est pas donné à n'importe qui. Mais aussi tamit travail bi aussi moo waral li yëpp, parce que vraiment on a trimé, dañ dem ba puiser suñu fi nga xamante ne sax donc amatuñu woon sax énergie bi.
Donc foofu la ñu dem puiser suñu dernière ressource, donc pour mën a dem chercher la victoire, parce que cette victoire là vraiment on l'a mérité. Donc pour dire vrai, parce que on a travaillé.
Da ngeen ko mérité naam. Dañuy gis ñenn ñi buñ leen tabee dañuy am mbégte kontaan, ñeneen ñi buñ leen tabee dañuy tiit ndax yen bu diis bi nga xam ne moom lañ leen sas. Wakaam ku ko mënti wax ne dafa bëri woon ay jafe-jafe. Wakaam fañ ko doon xaar, ñenn ñi ne yegguñu fa. 13 candidats nekkoon fi, ñu teggi leen. Tey moment bi ngeen toll ni ginnaaw gi ñu leen tabee, mbégte la wala tiitaange la ndax confiance bi nga xam ne Wakaam wala majorité bi jox na leen ko? Ban ngeen si am, tiit la wala mbégte?
Waaw, mbégte moom moo si jiitu quoi. Donc képp ku xool image yu après victoire bi, donc si guddi gi ba si lendemain bi, donc Ouakamois boo romb rek da ngay gis si moom si kanamam mbégte, nga xam ne kii benn sorte de libération la. Donc benn mag doon na wax ne man de ah dafa am li ma doon jàmbat mooy metti fan yii yëpp, mais daanaka victoire bi da ko apaiser. Nga loolu, c'est un mot fort. Loolu la majeure partie Ouakamois yëg, parce que boo xoolee si calcul yi, boo génnee suffrage u maire bi, leen li si des yëpp ñooñu ñoo bëggoon changement. Donc c'est l'écrasante majorité des Ouakamois moo demandé woon loolu. Moo tax nag bi ñu yegsee foofu, donc li sorte de libération la, parce que pour dire vrai, on était vraiment pris en otage.
Bon, buñ ko waxee.
Mais sas bi aussi dem bi ngay wax sas bi pression la, mais c'est une pression positive, parce que dafa mel ni joueur bi nga xamante ne dama koy jël exemple si équipe nationale sax, Sadio Mané, joueur bi nga xamante ne donc espoir yëpp dafa reposer si moom, mais bi mu tolloo donc si cappandaw ga, donc def na li nga xamante ne dëkk bi yëpp, Sénégal bi yëpp moom la doon xaar si moom, mooy mu réussir le dernier tir. Fii nag du am dernier tir sax, mais c'est une occasion boo xamante ne c'est une occasion rêvée. Donc dañ ko saisir, donc avec on le prend avec philosophie, hein, sans pression, et on va réussir notre mission. Moi personnellement, j'en suis vraiment convaincu.
Mais Ibrahima, naam yow xam nga ne li ñu war a waxtaanee dafa bëri, naam yemul ci benn émission. Da ci baax parfois ñu dellu ginnaaw li tax nga def sa choix tey ba tey dégg li nga xam ni moo di conseiller. Bu ñu xoolee dëgg-dëgg, da nga bokkoon COJER. Dans les normes, ci coalition Benno Bokk Yaakaar nga war a demee wala beneen ci COJER bi nga xam ne àndoon nañu ak Victor. Ñu gis la nga bàyyi loolu yëpp, defoon sa tànneef ci Abdou Aziz Gueye. Lan moo tax tey bu nekkoon dëgg-dëgg da nga nekk ci parti, da nga discipline parti bi, wala tey parti bi règlement wala charte yi mu tege da nga ko war a matale, nga bàyyi loolu yëpp, fekk quelqu'un koo xam ne du politicien, nga fas bàyyi li nga xam ne njiitum réew mi moom la wax, nga génn foofu yëpp dem ànd ak koo xam ne ni amul laalewu dara politique te njëkkoon naa dem ñàkk, nga ne kooku nga gëm, kooku ngay àndaat ngir changer Wakaam? Fan nga tegoon loolu?
Doon fu ma ko teg, c'est pas tellement compliqué. Mooy maanaam dafa am fu ñu tolloon. Wakaam dafa tolloon si étape boo xamante ne Wakaam dafa nekkoon au fond du trou. Ñu jëm si say élection, donc ma dem utiliser sama réseau, comme ni nga koy waxee. Donc yàgg naa si dëkk bi, j'ai fait tous les mouvements associatifs. Ma dem jéem a xool, déglu leen, ku si nekk lan la xalaat si dëkk bi, avenir dëkk bi nan la war a tëddee. Bi ma demee waxtaan na si ñu si bëri di quartier yëpp, parce que Yàlla donc dimbali na ma. Donc dans chaque quartier, dans chaque recoin de Ouakam, am na au moins benn nit boo xamante ne xam naa ko fi, am na lu ñu seexal. Donc bu ma leen laajee, ñu si bëri: ah, ñun day gisuñu candidat, ñun de tiit nañ. Bathily, est-ce que mën nañ ko gañe? Mënuñu ko gañe, yaakaaruñu ko. Ñenn ñi di joxe ay tur, di joxe ay nom, mais nom bi si doon gën a génn moo doon Abdoul Aziz Gueye. Mais ak si étape boobu noonu, mënu ma woon ne ñëw choisir ne diw la, parce que dama nekkoon si parti. Mais bi ñuy dem di gën a dem, élection yi di jege, Ma utiliser aussi sama réseau au niveau donc de la présidence, donc du gouvernement laa mën a wax sax. Donc ñu ma fa xam ñoo xamante ne cheminé nañ ensemble, donc di leen laaj Wakam ban taxawaay la fa parti bi am. Mais écho yi ma fa dégg yëpp, donc dafa doon dañ doon wax ne y a de fortes chances que ñu reconduire, ñu tabb Samba Bathily Diallo pour mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar. Ma ne ah, man moom franchement dama leen koy teel a wax, mënatul yóbbu commune bi fenn parce que il a montré ses limites, il a eu deux chances qu'il n'a malheureusement pas exploité. Wakaam mooy fi nga ko doon xaar, donc wuyu leen fa. Ma xam ne ñii foofu leen jëm, ma jël aussi teg, ma dem sama waa parti expliquer leen ne leen la ngeen gis. Ah, ñoom tamit ñu tudd ay tur, am nañu diw, am nañu diw, ñu ngi fii, mën nañ porter candidature bi. Ñuy gën a dem nag, ma am information boo xamante ne maa ko jot, ma partagé ko, làquma ko nag, dama ko partagé ak ñoom. Ma ne leen ah gars yi, selon sama information yu sûre, Samba Bathily sera le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Gars yi ma non, mënul nekk, kii wax fii gauche. Ma jël les grands responsables ak les jeunes, le coordonnateur de la COJER ak ñëpp, ma leen hey, lii mooy xew. Ñoom ñëpp donc loolu mënul nekk, mënuñu ko imaginer, man ñoom kenn mënu ko imaginer. Ma leen loolu mooy xew, man kat départ naa parce que fii moom duma fa taxaw. Ñuy dem ci ay réunion di wax, di expliquer, mu am ñaari camp, ku nekk di dem fii di wax, ku nekk di mën a leen ah sawaay, mobilisons-nous ñëpp bokkoo kaaw Momar Gueye, kaaw Anta Sarr, Babacar Sarr, consort Victor, ne hey, dañuy def un grand rassemblement, ñu yem toog, ñu ne tout sauf Samba Bathily.
Fan ngeen ko tegoon jamono googu, tout sauf Samba Bathily Diallo?
Non, mais écrasante majorité Wakaam mooy donc moo bi ñu si dugg nga gën a dégg mooy bu mu fi toogaat na dem. Boo duggee si marché yi, boo duggee si clando yi, nga dugg si car rapide yi, débat boo fekk non, maire bi liggéeyul, maire bi liggéeyul lan ngay dégg. Loolu aussi tamit loolu baromètre bu important la. Foofu nga mën a nattee maire bi, est-ce que population yi am nañ satisfaction si ñoom, si moom, wala amuñu ko. Donc si laa xam ne kii il ne fera pas l'affaire, kii il ne gagnera pas. Ça j'en étais convaincu parce que xam naa la moo tax ma ne mënul gagner. Dama dem déglu ñu si bëri si quartier yépp Wakaam, liñ ma wax mooy kii kat soxlaatuñu ko, nañu wuti keneen. Léegi wuti keneen boobu moo doon problème. Donc entre temps donc Abdoul Aziz Gueye ñëw woo ma, dama ah man mii kat wax dëgg Yàlla bëgguma woon nekk candidat.
Da ngeen jël Union sportive Ouakam, du cadre COJER rek yooyu. Ouakam lay Union sportive Ouakam en tant que maire sortant, en tant que président sortant, yow nga nekk Union sportive Ouakam. Tey loolu ngeen andiwaat jamono gi ci maire bi. Boo xoolee ci maire bi dëgg-dëgg, l'Union sportive Ouakam en miniature nga ci gis.
Waaw, mais
Ndax nekkul ne loolu ngeen yóbbu woon ba tey nag lu ne fàng kenn du ko ji, kenn du ko jeex, na ma ko waxee woon ci si ba may waxtaan ak Omar. Tey bu ñu xoolee dëgg-dëgg, l'Union sportive Ouakam la ñu gis, ñoom ñoo gunge Abdou Aziz Gueye ba mu falu. Da ngeen jëlee équipe bi politique ko, jël équipe bi xeexee ko ba falu.
Non, daw la équipe bi moom franchement bu fekkoon moom lañ utiliser, kon di nga gis Ndiaga Ndiaye, moom mooy directeur campagne ci, di nga gis ci équipe bi. Kon di nga gis Papa Gueye mu woon ci Bathily, di nga gis ci équipe bi. Aziz mosul utiliser Union sportive de Ouakam pour présenter wu candidat. Ay nit ñoo ñëw nekk dama nga présenté wu, il était réticent, mu ne man daal bàyyi ma.
Ay nit nan la ñëwee? Bu nekkee ne Alpha Ba wax na see kàddoom ne ça fait 2 ans ñoo ngi préparé candidature Abdou Aziz Gueye. Tey boo toogee fii ne ñu moom parewul woon, bon, loolu dañuy jaaxal wala nag dilatoire ngeen di def seen biir. Bu nekkee ni kii taxaw na ne ça fait 2 ans ngi nii ñoo ngi préparé candidature Abdou Aziz Gueye, yow nga ñëw taxaw tey ne ñu Abdou Aziz Gueye candidature am Moom sax nekkul woon loo xam ne pare woon na si ñun ñoo ko ne ko kaa ñu porté combat bi, te yéen ñaar ñëpp ngeen bokk si coalition Abdou Aziz, mën nañ jàpp ne dilatoire tàmbali na am.
Non, maanaam Abdou Aziz dafa am ñu bëri ñoo xamante ne dañ ko doon liggéeyal te yëgu ko. Dafa am ay groupe.
Nan la ñuy liggéeyalee nit te yëgu ko?
Non, ñëw nekk
Wax bi nag day war a gën a yenu.
Président, yaa war a nekk maire. Wax ko ko daan ñëw nii match sax di daw wala affaire dem noonu, ñu ne ko président, yow yaa war a nekk maire, mu bàyyi leen si biir. Mais am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo ñëw di liggéey, waxuñu ko sax ne que lii moo tax ñuy def lii. Dañ ñëw def seen constituer seen groupe, ñëw ne ah, profil bi moom la ñu war a tabb, nañ dem waxtaan ut ay nit, après dem. Bu ñu demee ba taxaw si kanamam, donc bu amee plusieurs groupes yu taxaw nekk da nga war a dem là aussi, na xam ne aussi Wakaam moo ko soxla.
Doon maire taxu ko woon jóg dëgg-dëgg.
Moom de mosul déclaré man sama kanam mu ne ma damay nekk maire Wakaam.
Mosu ko déclaré.
Fu ne, mais da ngay gis ay supporters yu ñëw fii, ay dirigeants.
Mais Wakaam moo ko taxoon jóg.
Wakaam moo ko tax a jóg. Xam nga koo xamante ne mu ngi jël alalam, jël ay këram, xam nga léppam def ko au kii, mettre à la disposition du club. Léegi nit ñi si loolu la ñu xoolee, ñu ne ah, ñun day bu ñu waree samp maire, est-ce que dañuy xool koo xamante ne dafay jariñ Wakaam waaye du jariñoo Wakaam?
Wakaam Wakaam moo ko tax a jóg.
ñu si bëri. Angle boobu lañ ko xoolee.
Pardon Ibrahima, Wakaam moo ko tax a jóg. Et pourquoi bu nekkee ne ñoom ñëpp dañu woon dañuy ànd benn say yëkkateendoo daanandoo, bi ñu demee si coalition Yewwi Askan Wi ba ñu tabb Omar Rémi Touré, Abdou Aziz Gueye génn? Kon leneen day wanewaat ne bu nekkee ne da ngeen ñuy wax ne Abdou Aziz maire taxu ko, mosu ko woon tax a jóg, bu nekkee ne Wakaam moo ko taxoon jóg, tey mu am ku mu àndal ñu tabb kooku noonu dans les normes. Bu nekkee ne gëm-gëm bi moo di vision bi mooy liggéeyal Wakaam ak lu mënti am, dafa waroon toog, mais dafa génn dem ak ay ñooñam, ngeen ànd si dem wuti ji ba Yàlla may leen. Est-ce que tey si même logique bi ñu nekk mooy seen dilatoire bi nga xam ne moom lay wax, Alpha Ba ne ça fait 2 ans ñoo ngi préparé candidature Abdou Aziz, yow nga ne Abdou Aziz nit yi sax ñoo ko doon wax ne da ngaa war a doon kan maanaam candidat si biir Yewwi Askan bi bi nga xam ne ca la duggoon pour ne dañoo waroon changer Wakaam. Tey si biir Yewwi Askan woo googee naam nag jaratul sax ñuy nettali ay wala di si revenir en arrière, mais juste rek pour wan leen ne li ngeen ñuy wax ak li nga xam ne moo dem wuti na. Dans les normes dafa waroon rester si li nga xam ne moo di coalition Yewwi Askan Wi.
Moo moom laa lay expliquer sànq. Abdou Aziz, maanaam boo xoolee coalition bi li ko composé, écrasante majorité bi société civile la, ay jeunes, ay femmes yoo xamante ne amuñu couleur parti, ñoo jëkk porte candidature am. Foofu nga waroon xam ne du ay parti ñoo doon regroupé chaque fois naan dañ koy teg wala affaire demee noonu. Moom décidé wul woon présenté wu, te wax na ko, décidé wu ko woon. Ñi ñoo doon ñëw nekk Aziz da nga war a nekk maire, da nga war a nekk maire, mag ñi, xale yi, femmes yi aussi. De bu ñu demee ba xool xam na ne kat moom ñi fi nekk yëpp di ko di ko di ko di sàkku candidature am dañoo bëri, mais mu ne attends, pourquoi pas? Si la ñëw, mais loolu yàggul sax mu ñëwee dama Pa Ibra, vraiment gis naa sa taxawaay si dëkk bi, tu es très actif, jeunes yi déggal nañ la, affaire demee noonu, j'aimerais que nga soutenir ma si. Ma ne ko noonu nag, ma ne ko candidat nga? Mu ne waa candidat la. Ma ne ko waa d'accord, mais yow fan nga teg ne war nga mën a nekk candidat ba gagné? Mu ne si la ma expliqué lii, ñu bëri ñëw nañ seet si ma, te vraiment jàpp naa ne daal li fi ñëw yëpp ak ñi ma oo ñëpp, loolu moo composé Wakam. Effectivement, donc l'histoire lui a donné raison. Ma ne ko ah d'accord, léegi après dinañ gisewaat ñu toog, te joxuma ko noonu sama réponse kii di ko takk, parce que man actuel instant boobu maa ngi nekkoon si benn mouvement, créé woon benn mouvement ak ñoomin André, ñoomin Ismaïla Kandji, ay Ibra Ndiaye, Medoune Gueye, Mar Ndiaye consort. Ñu ne dañuy dem jàppale jeunesse bi, dem defaraat les aires de jeu, terrain yi nga xamante ne ñoo nekk biir Wakam, ñu dem di ko defar ak Segga Ndiaye bi nga xamante ne sama jumeau. Waaw, bu sama copain, waaw.
dañ koy Waaw, moom dañ koy félicité bu doonul dara.
Di ko félicité bu baax. Ñun ñoo dem foofu lañ affaire bi fekk. Te boobu waxuñu woon ne ay diw candidat yooyu. Ñu dem di parce que travail dafa diisoon, parce que nga jël terrain aménagé ko War a jóge terrain Naara dem terrain jàkkaarloo Sumpa gi, war a dem Comico Cité Avion. Loolu dafa laajoon ay kii, ay moyens. Am nañ si bëri ñoo xamante ne ñëw nañ jàppaleñ ci indi suuf, ci indi ay pneu. Donc bu ñu ñëw nag, Abdou Aziz dañ bëgg a defar kii, mu dem indi benn engin, ñu defar terrain Naara, dem beneen terrain aussi tamit ñu dem aménager, defar ay yeneen, fekk ay places yoo xamante ne dafa yàqu, ñu dem defaraat ko. Yooyu yëpp si mouvement fi bu ba léegi waxuñu woon ne diw la ñuy jàppale.
Jërëjëf, diw ngeen di jàppale.
Lañ gis ne donc vraiment gars yi toog waxtaan, ñu ne ah, actuellement daal ki ñu gis ne daal mooy rey boppam si Wakaam, mooy sacrifier boppam. Te daanaka instant boobu noonu man defagu moo sama choix. Mais bi ma dégloo Wakaam bi yëpp, xam na ne ah, Wakaam instant bi 50% ñi ma xam ñëpp vraiment bëgg nañ Abdou Aziz taxaw si boppu mairie bi. Donc si laa nag ah, vraiment man damay décider soutenir que wax ko ne que man kat damay dem pour gagner te damay gagner. Te moo boo ko laajee loolu la lay waxaat. Mooy que te on va gagner, on va mobiliser toute la jeunesse. Boo xoolee si campagne bi, loolu feeñ na si.
Non, dinañ ci ñëw par rapport ak seen li nga xam ne moom ngeen fas yéene, moom ngeen wax ne wala it nag moom ngeen dégg ne waa Wakaam da ngeen ko def. Man moom saa su ne damay wax ne moom ku ñu jox bàyyi ko mu déroulé, après dinañ xool lam ñoo waxoon ak li muy def ndax dina yem. Ibrahima, mënuñoo waxtaan te waxtaañu naam nag ginnaaw la ñu weesu, waaye dafa doon loo xam ne war nañ ko wax. Dégg nga fi kàddu Omar Rémi Touré di laaj ci Ibrahima Mbengue lan mooy fonction am. Bu ñu xoolee dëgg-dëgg ci yoon wala ci loi, bu ñu toppoon dëgg-dëgg ci li mu wax ne am na sax loo xam ne war nañ la ko mën a toppee. Bu nekkee ne sa fonction la nga xam ne moom la wax ne nekkoo lool, ne su ma juumalee consultant la wax ne Ibrahima Mbengue consultant de quoi, fan la ko doone boobu ak tey ñoo fi yaroo te mosuma xam wala fonction boobu fan la ko amee. Yëg nga lool.
Dégg naa ko, waaw.
Lan mooy sa fonction?
Xam nga Omar.
Balaa ñu ñëw si Omar, lan mooy sa fonction?
Non, fonction bi lu loolu moo nekk si.
Consultant de quoi?
Non, c'est pas un consultant. Dafa am bu ñuy constituer liste yi, dañ naroon, dañ jege woon forclusion tuuti ko ñu forclos, parce que dañ quitté Yewwi Askan Wi, war a dem outil bannière pour mën a compétir. Mais bi ñuy dem di defar liste yi, maanaam dañ amoon problème de timing ci dans la précipitation.
Moo tax ngeen dab daaxe.
Waaw.
Usurpation de fonction.
Non.
Ngeen jël loo xam ne.
Non, c'est pas usurpation. Loolu c'était destiné à une autre personne. Mooy maanaam xam nga dafa amoon fichier physique, am fichier électronique. Fichier électronique bi nag si foofu la gars yi juum, ki doon tapé, parce que il était ay 23 heures et quelques, on était à quelques 45 minutes donc de la clôture des dépôts. Mais foofu noonu dañ doon accélérer, tapé bind, tapé bind. Mais dafa am, boo xoolee du man kese de, am na ñeneen ñoo xamante ne da ngay gis commerçant ñu def fa couturière, ménagère ñu def fa commerçant. Yooyu yëpp si jaxasoo boobu, si précipitation.
Mais Jaxasoo boobu, loo xam ne jàngoo ko, loo xam ne nekkul si yow, loo xam ne tey nekkul li nga xam ne mooy li am réalité.
moo waral loolu.
Et yéen ne da ngeen di changer, te nag la ñu mën a njëkk jàpp si yéen dans les normes mooy kàddu gu leer wala lu dëggu. Daouda Djigal journaliste la, bu demee tey ba ne tey dafa doon leneen loo xam ne doonu journaliste te feeñul si fenn wala benn kayit bu koy mandargale, ñooñu jug tey ne ñoom ñooy jiite, est-ce que foofu confiance commencé na fa lalu?
Non, moom dafa
Ndax tey du ñu poser question ne da ngeen ni publicité indo di teg kaboy, bu nekkee ne dañ leen war a, yéen a war a jiite, dañ leen war a wóolu, da ngeen ne tey gestion bu baax ngeen war a andi, tey Wakaam dañ koy teg ci loxo yi set, li fi amoon dootu fi amati. Te bu ñu xoolee rek ci fonction yi, njuuj njaaj tàmbali ne see am, ndax tey xel du tàmbale te.
Daouda, maa la koy répété, ça c'est une erreur matérielle. Erreur matérielle moo waral problème yooyu am, dysfonctionnement yooyu am. C'est xaw ma, c'est à notre niveau peut-être, mën na nekk dem au niveau de la préfecture. Loolu noonu Omar gëmul li mu doon wax de, xam nga lan moo ko si dogaloon? C'était pour.
Gëmul li mu doon wax te li mu wax moo doon réalité.
Non.
Tey avoué nga tey li Omar Rémi doon wax ne loolu réalité la.
Dafa bëggoon débat. Non, déedéet, boo profité si erreur matérielle, loolu c'est une erreur matérielle. Loolu moo am, mu bëgg ko exploiter pour lan la woon, alimenter débat, parce que à un moment donné dafa xam ne On l'a battu sur le terrain, devancé ko woon largement. Mu xam ne fii kat il faut que mu susciter benn débat pour ma mën ko tontu. Bu ko defee mu nekk benn dualité entre Yewwi Askan Wi et coalition Aziz. Moom loolu la si doon recherché.
Et dualité boobu mooy li am.
J'ai compris, mais bu ñu taxawoon foofu ñu tontu di tontunte après.
Mais li mu wax du dualité, mais réalité la, dëgg la.
Non.
Yow yaa ko avoué tey.
Non, déggoo li ma la wax. Loolu c'est une erreur matérielle, précipitation. Nit di tàppe di bind am ay soo. Kii waroon nekk ménagère dem commerçant, bu doon man kese la, mën nañu wax ne loolu usurpation la, mais c'est valable pour plusieurs personnes. Xoolaatal bu baax liste bi, di nga gis koo xamante ne ñëpp xam ne ab jaaykat la, commerçant la, moo retrouvé ménagère. Loolu c'est une erreur matérielle, te loolu mënoo si topp ab liste ba kay ba daan liste bi. Loolu amul benn élément juridique boo xamante ne mën nga ko utiliser pour mën a daane liste bi. Bu ko amoon moom dina ko def, mais moom Omar si boppam moom xam na ma, xam naa ko, bokk nañ daara di dem. Am na ñoo xamante ne ñu ngoon si coalition bi, bokk na ak ñoom daara. Te musuma raw, musuma raw. On a fait l'école primaire ensemble, ñoo dem sax ba jour bi ñu war a dem seeti jee résultat entrée en sixième, ñoo ko bokkoon. Boo demoon école 2, dañ daan kam moo doon toujours premier. Lu si ëpp Ibrahima Alassane Mbengue. Boo demee Stella Maris, ñaa ñoo fa nekkoon, xam na leen, moom xam na leen. Ba ñuy dem di quitter di demaat même au collège sixième, moyenne yi ñan ñoo ëppoon moyenne, moom xam na leen te bokk si. Man si laa bokk. Bu dee côté boobu moom, sur le plan intellectuel ak sur le plan maanaam résultat scolaire, duma moroomam.
Bu nekkee tey naam, loolu du débat bi tey. Si côté résultat du loolu.
Non.
Mais tey moment bi ñu Non,
baccalauréat, même au baccalauréat. Man Daouda, man j'ai été premier de mon centre, j'avais bénéficié d'une bourse étrangère. Comprendre nga, man du ma joxo joxo yi de. Ñi ma bokkal classe xam nañ ma, ñi ma nekkal, ñi ma jàngandoo yëpp xam nañ ne Ibrahima Alassane Mbengue bu jëlul premier mooy jàppee na boppam ndaare la jël.
Bon, bu jëlu première, loolu si liste bi lañ nekkoon. Li tax ñu taxaw si di lenn lu dul ne yéen a woowee seen bopp ay bâtisseur, yéen a woowee seen bopp Wakam bu bees, mais nit yi di posé wu te doon nga loo xam ne léegi affirmé nga ko ne certes c'est bon, Abdou Aziz peut-être si ñenn ñi ñi ko xam ne yéen ñi ko fal dañ ñaan mooy l'homme qu'il faut si maanaam Wakam moom la ñu soxla jamono gi. Mais bu ñu xoolee dëgg-dëgg si liste bi wala tey si bureau municipal bi, mën nañ see taxawaat def si point d'interrogation. Naam, bu ñu waxee tey commune, duñu wax Abdoul Aziz Gueye en tant que maire, dañ naan une équipe. Te bu ñu xoolee tey si bureau bi wala tey lépp, mën nañ poser maanaam poser wu interrogation ne est-ce que tey équipe bi ñu yor wala tey liste bi nga xam ne moom ngeen constitué woon, ndax mën nañoo xaar si yéen si changement? Ndax bu ñu waxee ne tey changement wala commune wala développement, duñu wax benn personne, une équipe la ñuy wax. Te équipe boobu majeure partie ñu ngi si posé point d'interrogation ne ñii ndax des personnes ressources lañ ngir changement bi Wakam bëgg ñu andi ko.
Loola gis nga, conseil municipal développer lu commune, il faut que nga am benn une équipe forte comme on en a actuellement. Équipe bi nga xamante ne moo rédigé programme bi, ñu bëri sukkandiku si pour jox.
Nga baal ma, nga baal ma, soxla ñu ay fantôme, faluñu ay fantôme. Les hommes de l'ombre yi ngay woowee ñooñ, man ay fantôme laa leen di woowee. Ñi ñu fal mooy ñi nga xam ne ñoom la tey bi préfet bi wala sous préfet ñëwee, ñoom la ñu takkal drapeau, wane ne ñii kat Ñoom ñoo war a développer. Ñooñu tey la ñuy jox confiance, ñooñu la ñu yaakaar, te ñooñu tey nit yi ne bu nekkee ne tey si benn développement wala xam-xam, majeure partie bi dañ si poser point d'interrogation ne du ñii ñoo mën a développer Wakaam. Si loolu la, pas des fantômes, pas des hommes de l'ombre. OTV sax am na ay hommes de l'ombre.
Daouda, bureau municipal mosul développer une commune. Bureau municipal kese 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 kese, bu fekkee ab maire si loolu la yaakaar pour développer commune am, maire boobu day caaxaan.
Lépp loo
Yow gis nga suñu coalition, même en parlant pas des loo xam, yow gis nga composition bi.
lépp loo xam ne lépp Non, lépp loo xam ne balaa ñu koy voté, bureau municipal bi dina toog, le maire toog, ñu toog ko waxtaanee ko ba si ay point ba pare, ñu door ko andi si conseil, door ko voté.
Waaw, mais doo dëgg, xam nga loolu liñ naan dafa ma ni Assemblée nationale avec le bureau de l'Assemblée, affaire de loolu ay appareils yoo xamante ne juri, ay appareils yoo xamante ne loolu dañ fi nekk seulement, non pas pour ñoom ñooy yor instrument yi nga xamante ne moo war a développer li nga xamante ne loolu lañ leen.
Ñooñu ñooy yóbbu Wakaam ca kanam. Naam, nuñ ko waxee ne maire bu bees la ñu am tey, lañ ko doon installé. Mu am discours boo xam ne teniroon na ko tey nag, wax na ko. Naam, dégg nañ ko si bi nga xam ne moom la doon remercier les Wakamois. Lam doon wax mooy caaxaan jeex na, jamono gi nañu lëmës li nga xam ne moo di maas yi, tàmbali liggéey bi nga xam ne moom la Wakaam di xaar si ñun. En complicité avec Rési, bu nekkee ne élément bi yemb na, ñu jox ma ko, ñu seetaanandoo ko. Naam, tey bi ñuy def li nga xam ne moo di installation bi, le matin la woon, ñu bëri dañ doon jàpp pour nit yi dundaat ko ngir ñu dugg tey si li nga xam ne moom la ñu wax mooy Wakaam gu bees bi. Ñu xool tey nan la ñuy def ba andi lool. Bu baaxee nga jox ma élément boobu, ñu door a ñëwaat.
Et à l'attente des femmes. C'est surtout ça, ça c'est des priorités de notre mission.
Alors aujourd'hui, est-ce que vous avez eu à respecter le genre et l'équité au sein de vos élus?
Oui, au sein de nos élus, on a effectivement respecté la parité parce que ça faisait partie vraiment de notre mission de respecter les lois du pays, parce que la parité a été une loi qui a été, il y a un arrêté de la Cour suprême qui dit qu'il faut faire la parité. Donc nous, on a été obligés de respecter ça.
En wolof, ñu tëgg ko ci wolof, tey jii lan mooy seen priorité yi nga xamante ne askan Wakaam ñu koy xaar ci yéen?
Priorité askanu Wakam bi mooy priorité mooy régler problème mu jeunes yi ak jigéen ñi, parce que ñoom ñoo ñu porté, ñoom ñoo am confiance ci ñun. Dañ def tout tey pour déglu leen. Déglu nañ leen ba pare sax, mais pour dérouler le programme bi nga xam ne moom lañ dig, moom la jeunesse bi yaakaar ci ñun, loolu lañ bëgg a régler en priorité, voilà.
Tey jii ñu gis ne Wakaam dafa bokk ci gox yi nga xamante ne dañ leen gën a touché ci wàllu suuf si, wàllu foncier bi. Lan moo si seen taxawaay?
Bon, si wàllu foncier bi dinañ si dox, parce que tamit loolu ça fait partie de mission bi. Li ñu tax dinañ si dox, dinañ si waslu ak bu baax a baax pour que Wakam dellu fa mu newoon. Vraiment, foncier bi dinañ ko régler parce que ça fait partie de notre mission. Dañ jéem a dox si njëkk ak teranga ba nga xam ne Wakam li mu moom mu jël ko, loolu amul problème.
Njiitu réew mi ndogal bi mu yëkkati woon joxe ko muy parité diggante góor ak jigéen, est-ce que tey ci seen biir élus yi jàpp nañ ne réellement parité bi mu ngi ci?
Waaw, parité bi moom fii respecté nañ yëpp yëpp, macha Allah, respecté nañ parité bi yëpp, si góor jigéen yëpp respecté nañ ko vraiment, parce que parité loi la si dëkk bi, am na arrêté Cour suprême pour loolu. Donc ñun defuñu lu dul respecté complètement parité boobu moom, amuñu si benn problème.
D'accord, yan mooy seen kàddu yu mujj tey ci ñi nga xamante
Sama kàddu yi mujj daal vraiment mooy yaakaar nañ ne sas bi ñu jeunesse beex waa Wakaam jox, vraiment ñu ngi ñaan Yàlla vraiment mu jàppale ñu si, dimbali ñu ñu réussir suñu mission. Réussir suñu mission mooy boole Wakaam waa yëpp, parce que dañu amoon benn concept 1 5 9, 1 bi nekk unité, Pendant 5 ans, autour de neuf programmes prioritaires. Donc yooyu daal, un bi daal, on va tout faire pour que Wakam nekk benn, pour que mën ñu mën liggéey dans la tranquillité. Loolu daal moom mooy dernier kàddu yi.
Tranquillité boobu rek jeexale foofu, est-ce que vous comptez travailler avec l'équipe du maire sortant?
On compte travailler avec tout le monde parce que équipe du maire sortant dafa def liggéeyam, après jeexal. Léegi duñ ñëw, ñun on n'est pas un maire bu ñii wala ñële, maire Wakam yëpp lañ. Donc ñëpp la ñuy bool. Ku bëgg a liggéey Wakam daal, ñu ngi ànd ak yow di liggéey. Ñi am expérience yi loolu, yeneen maire yi fi jëkkoon nekk ak ñëpp, dañ bëgg a liggéey ak ñoom. Même le maire sortant bi may wax daal, il est à disposition. Donc ñun on n'est pas là pour yenn affaire yu sew yi, dañ nekk fii daal pour liggéeyal Wakam. Loolu moo ñu fi teg, te lu ñu mën def pour Wakam jëm kanam, loolu la ñu nar a def, incha Allah. Oui, on compte pas avec le maire sortant en tant que tel, mais on compte travailler avec tous les Wakamois, pas spécialement le maire sortant. On compte tous les gens qui veulent travailler. Nous, on leur tend la main pour travailler avec eux. Et c'est ça notre objectif, c'est ça notre mission.
Wakam bu bees, Wakam en chantier, ndax day doon réalité durant les 5 ans?
Incha Allah, loolu la ñu, loolu moom lañ bëgg mu nekk réalité, parce que fi mu nekk nii, Wakaam mooy boo gisee ñu fal ñu, c'est pour xool beneen Wakaam autre, moo ñuy wax Wakaam autrement. Donc loolu la nit ñi namm, loolu la ñun, loolu si wayu nit ñi lañ nekk. Donc loolu moo tax ñu ne tey Wakaam autrement boobu dañ ci dox. Loolu mooy suñu mission en fait.
Yaa ngi en direct jamono ji OTV. Ban kàddu bu mujj ngay wax les Wakaam yi nga xam ne ñoom ñoo la wóolu ba dénk la Wakaam pour nga ànd ak ñoom durant les 5 ans pour ngeen liggéey Wakaam?
Kaddu gu mujj mi wax daal pour Wakaam mooy comprendre nañ bu baax sas bi ñu teg, ñu ngi koy mesurer bu baax, te ñu ngi ñaan Yàlla daal ñu bañ leen décevoir. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ def tout, nañ xar suñ tànk tubéy pour que liñ ñu tax ñu teg ñu tey si boppu Wakaam, ñun ak équipe bi ma àndal, ñun ñëpp nañ si liggéey correctement ak yeneen Wakaam yi bëgg a liggéey yëpp. Nañ o pour ñu mettre Wakaam en chantier, pour que ñëpp jàppaat suñu commune, ñu defar ko mu nekk commune bi gën si commune yu Sénégal. Merci beaucoup.
Gis ngeen kàddu yi njëkk yi nga xam ne le nouveau maire de Wakam, Abdoul Aziz Gueye, wax na ko. Kàddu yi nag yéen ca mën a tënk wala ñu tëj ko du leen lu dul mooy Wakam en chantier. Ñu dégg ci kàddu yi lu mel ni ne parité tey matal nañ ko fii ci Wakam, mu doon loo xam ne gox yu bëri jur na fa polémique. Beneen bi mooy tijji nañ seeni, tijji nay loxoom. Bu ñu xoolee ci 1 5 9 1 bi, ñoo ngi ñu doon wax ne moo di unité, te tey dégg nañ mu wax ko. Beneen bi, même le maire sortant di Samba Bathily Diallo nee na pare na ngir, wala nag le maire Samba Bathily Diallo wax na ko ne lépp loo xam ne war na ko ci mën a jàppale, gunge ko, mu def ko. Beneen bi mooy nekk fa pour maire Massamba ak Mademba, maire de tous les Ouakamois la. Yooyu kàddu la wax. Ibrahima, dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la le nouveau maire de Ouakam wax di Abdou Aziz Gueye. Bi ma ko njëkkee mooy par rapport ak si parité bi. Naam, si goxee goxaan yoo xam ne yu bëri jur na fay coow, bëri na si tey ba am ñoo xam ne ñoo nekk si kuréelu ñi ŋànk wàllum yoon wala ñi di xeex ak yelleefu jigéen ñi, taxaw ne dinañ def ay recours si gox gox yu bëri ngir parité bi ñu respecté ko. Tey bu ñu seetloo fii si Wakam, da ngeen respecté parité bi ba jël sax ñi ma Badji, koo xam ne tey bokkul woon seen coalition wala baatul woon campagne pour yéen, ngeen gis ko, ñu gis ko tey mu bokk ci bureau municipal bi. Lan moo tax parité, maanaam parité bi, mais aussi lan moo tax tey ngeen dem jëli ji keneen koo xam ne sax bokkul woon si yéen ba ngeen di battre campagne, ngeen boole ko, wala nag si bureau municipal bi tey si la bokk, ñu votel ko mu bokk si? Ndax unité bi ngeen ñuy bëgg firndeel di ko wane si bi ngeen tàmbalee wala nag bi ngeen installé ba pare?
Waaw Daouda, loolu moom je pense que Abdou Aziz wax na ko, leer na. Donc di ko si féliciter vraiment. Donc moom dafa jël Wakam teg ko si kanam, ne Wakaam mooy ñëpp, ñëw leen ngeen bootu sama ginnaaw, ñu dem atteindre suñu objectif, atteindre li nga xamante ne moo tax ñu jël confiance bi teg ko suñu kaw. Tey jii boo xoolee, moom dafa respecté parité bi à 100 %. Loi li mu ko may, loolu la def. Donc li si gën a frappant aussi, mu dem jël koo xamante ne nekkul woon si ñun, mu teg ko. Loolu élégance républicaine la. Si loolu nga ko mën a xoolee.
Mais tam da nga xoolee tamit ci ouverture ak unité.
Mais bëri na ñoo xam ne bokk nañ ci ñeneen. Pourquoi ngeen def seen tànneef ci Gnima Badji? Mënoon ngeen ko def ci ñeneen ñoo xam ne si bu ñu xoolee tey si ñi nga xam ne ñoo falu wala nag bi ngeen gañee, si bi ngeen jiitoo, am na ñaar ñu ñëw, coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition Yewwi Askan Wi. Et pourquoi ngeen def seen choix si feneen?
Mais choix bi, c'est compréhensible, parce que ku xam Gnima Badji xam na ne c'est une femme de valeur, une femme boo xamante ne dafa yàgg sonn di xeex pour rayonnement Wakam, femme boo xamante ne bu fidèle la, gëm lu muy def, koo xamante ne mosoo ko dégg si yu ñàkk fayda, koo xamante ne Wakam rek moo ko ñor. Man xam naa ko bu baax, comprendre nga. Te man du man maa ñëw sax ne Abdoul Aziz kii lañ war a tànn. Maanaam bu ñu xoolee rek si yeneen liste yi, xool yi nga xamante ne femme yi fa taxaw yépp, boo ko jëlee seppi ko, du am discussion. Si loolu critères yooyu lañ xool, moo tax ñu jël ko, choisir ko. On aurait pu peut choisir
Tànneef bi bettu la?
Non, bettu ma.
Bettul ñu nekk ci biir coalition Abdou Aziz?
Ñi nekk ci coalition, vraiment bettu leen quoi. Gnima Badji, ñi nga xamul rek ñoo mën, mais ñi nga xam ñëpp xam nañ ne liggéeykat la. Aussi tam moom président bëgg na koo xamante ne donc liggéeykat la, te daf si am ay écho yu bëri. Donc ñoo xamante ne ñoo ko doon wax nag: ah, Gnima Badji, elle est bien, elle est kii, xam nga. Mu xool ko, saytu ko tamit, tànn ko. Daanaka sax amuñu yenn relation yi.
Bon, loolu si wàllum parité la. Da ngeen wax Wakam, maanaam si unité bi boobu ngeen wax, mais tey li Wakam mooy di demander ndax yéen seen unité dina yomb. Mën nañ wax ne naam la maire la, mais on peut dire jaraaf encore maire. La ko waral mooy gis nañ bi ñuy battre campagne, bëri na ay candidats yoo xam ne ñi fi am ay nomba tànk wala ñi nekkee côté coutume, ña ñu taxawoon tay jàmmarloog ñoom wala tey ñu pare woon pour ñooñu bañ a falu, ku mel ne Abdou Aziz Gueye si la bokk. Naam loolu yëfi coutume la, mais tey mën na wax Abdou Aziz te waxu coutume, naam maire la. Unité bi ndax dina yomb, rawatina si côté coutume, bu ñu waxee ne foncier wu Wakam wala suufu Wakam tey moo tax dëkk bi gën a tas, ndax unité bi dina yomb bu nekkee ne bi ngeen di wuti ji am na ñu taxawoon temm pour yéen ngeen bañ a falu? Beneen bi, xam nañ Wakam tey dafa am problème mu foncier, di problème mu suuf, ndax tey unité bi dina yomb, rawatina si côté coutume?
Daouda, ku déglu Aziz dina xam ne appel bu mu def, appel à l'unité bi, c'est un appel sincère. Tàllal na ay loxoom, ubbi na ay buntam, ne ñëw leen ñun ñëpp ñu nekk benn, ñu liggéey Wakaam. Moom waxam chaque jour lenn la: na Wakaam booloo, na Wakaam dajaloo, ñu jël Wakaam jële ko. Wakaam fi mu toll dafa doy waar. Wakaam dafa nekk ci pax, dañ ko fa war a génnee, yóbbu ko, def ko une grande ville. Wakaam ne doit pas être une commune donc comme les autres, parce que Wakaam potentiel day fi am moo bari. Moo tax mu xam na ne moom kese mënul développer commune bi. Moo tax mu woo ñëpp ne leen ku si nekk, Wakaam bëri na ay compétence, ku si nekk am nga sa domaine de spécialisation, nga ñëw ñu ne la kay nga jàpp si liggéey bi. Te ñu bëri ils l'ont compris, appel bi. Ñu bëri bi ñu ko déggee woote nañ, donc wax nañ ne ñoom pare nañ pour jàpp si liggéey bi, pare nañ pour jàppale Abdou Aziz. Léegi nag ku koo xamante ne nag bu toogee de moom bugg si jàpp, loolu nag mënuñu si dara, dañuy dem.
Ndax mën nañ xaar Abdou Aziz Gueye mu sol ay dàllam wala le maire de Wakam mu sol ay dàllam dem toog seet ji la jaraaf Youssou Ndoye ngir toog waxtaan, ngir ñu booloo ngir intérêt dëkk bi? Mën nañ xaar loolu ci yéen, ci unité bi, loolu gën koo dëggal?
Abdou Aziz, encore une fois, c'est le maire de tous les Ouakamois.
Donc Ñun ñoo ci seppi kenn laajte bu nekkee unité bi dëgg la, réalité la, foofu la ñu jàpp ne buñ fa tàmbalee.
bépp kilifa. Ndax nga seppi kese, pourtant am na yeneen.
Non, bëri na, mais ndax mën nañ xaar loolu le maire Abdou Aziz Gueye pour ngeen wane ne unité bi dëgg la, li ngeen di woote tey nekkul yëfi caaxaan? Ndax mën nañ xaar suba Le maire Abdou Aziz Gueye sol ay dàllam seetu ji jaraaf Youssou Ndoye wala mu dalal jaraaf Youssou Ndoye ngir ñu toog waxtaanee intérêt dëkk bi?
Abdou Aziz dina seeti ñëpp, kilifa dëkk bi yëpp dina leen dem seeti, déglu leen, ñu conseiller ka, ñaanal ka. Te Abdou Aziz amul ay problème de personne yooyu noonu, te tamit ñëw fi pour def ay règlement de compte. Aziz ay waxam.
Bon, ñu bëri ñoo ngi leen koy wax ah. Ne bon, jot nañ la ñu bëggoon, am nañ ko, am nañ fi ñu toll ni Union sportive Ouakam ñoo ko téye, maire Ouakam ñoo ko téye.
Non, xam nga ku si nekk
Mën nañu wax ne fi ñu toll nii képp koo xam ne def dañu doon xatal, képp koo xam ne tey bëggul woon dëkk bi am si jàmm, wala koo xam ne dafa doon opposé ak ñun, jamono gi ñun ñoo yor doole bi, dañuy dal si kawam. Ñi jaarul woon, ña nga xam ne ñoo salfaañi suufu Wakaam, dinañ leen wax fan lañ ko jaarle. Ñi nga xam ne ñoo luubal alalu Wakaam it, wala ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma, nit yi ne da ngeen di dem si ñooñu attaqué leen ngir ñu delloo Wakaam li moom.
Non, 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 Daouda, loolu xam nga ku si nekk ak sa xalaat, ku si nekk ak sa avis. Coalition bi day composé wu, ku si nekk da ngay ñëw d'horizon différent, ku si nekk ñëw ne man kat lii ma sañoon lii mooy am, ma sañoon lii mooy am, mais du loolu noonu moo ñu tax a jóg. Encore une fois, lii du affaire coutume, lii affaire mairie la, c'est la mairie. Nous, nous sommes venus pour travailler, jël Wakaam yóbbu ko si kanam. Ku si mën a jàpp, ñu ubbi la bunte yi. Ku si mënul jàpp, train bi dina dem. Loolu kese la, mais ñun nekkuñu fii di def une chasse à la sorcière.
Mais Ibrahima, da ngeen ñëw pour jàmm, mais jamono gi mën nañ wax ne Ngor, Yoff, Wakaam dañuy souffrir. La ko waral du leen lu dul mooy foncier bi si boppam la ñu commencé di tibb. Tey tànk bi taxaw temm ne day jàmmaaloog état. Beneen bi, gis nañ gaynde Sénégal gi nga xam ne am nañu ndam ginnaaw gi nga xam ne dañ leen may kenn ku ne 200 mètres carrés. Nit yi fii si Dakar lañ njëkk a posé question fan la. Majeure partie bi ne woo côté Ngor, Yoff, Wakaam la. Beneen bi mooy problème mu foncier doon suñuy jafe-jafe. Beneen bi mooy Wakaam buñ ko waxee si côté tey tabax wala lu bëri ñu am si ay jafe-jafe. Ban taxawaay la ñu mën a xaar si yéen ngir foncier wu Wakaam ngeen taxaw si thème, mais aussi tey ngir tey ñu am ay jumtukaay wala ay infrastructure yoo xam ne tey mën nañ wax ne Wakaam bi ngeen di wax wala bâtisseur bi ngeen di woowee seen bopp dina doon lu dëggu?
Daouda, lenn daal mën naa la ko wax: ñun lépp loo xamante ne mu ngi fi comme espace, loo xamante ne mën nañ ko, yaakaar nañ ne mës nañ ko jë kii utiliser, mettre ko au service de la population, nañ si xeex ba mu jeex. Nañ ko demander, nañ ko laaj, parce que ça nous revient aussi de droit. Mënuñu tamit chaque fois di toog ñu naan Wakaam joxe nañ fii terrain, joxe nañ fii parcelle, joxe nañ fii lii. Loolu dafa war a jeex. Mënoo ñëw jël aéroport bi yëpp, jël ay nit ne ñoom daggal naa kii 200 mètres carrés, kii 150 mètres carrés, kii 300 mètres carrés. Les pendant ce temps là ñi nga xamante ne ñoo fi dëkk, ah, seen maam sanca fi, ñu ñëw ñu leen laisser en rade. Loolu c'est une injustice boo xamante ne état da ko war a réparer. Espace waruñu ko jagleel rek pour ñëw jël ay nit di leen ko jox ñu si def ay dëkkuwaay. Donc boo xoolee itam, majeure partie bi ñi ngi koy jox dëkkuñu Wakaam, dëkkuñu Ngor, dëkkuñu Yoff. Là, c'est la réalité, c'est la réalité. Loolu kenn mënu ko nëbb. Ñun moo tax ñu ne ñun ñëwuñu fi pour xool ay espace yu fi nekk ñu jël tong-tongee conseil municipal am teel 200 mètres carrés, teel 100. Gis nga fii coalition Aziz bi, ku xalaat ne dañ fi ñëw pour séddoo ay terrain, nax nga sa bopp.
Fi ñu toll nii du bon, yow yaa koy wax, mais am na si ñu bëri jamono gi ñoo ngi Commencé nañoo frotter seeni loxo ne heure tekki jot na.
Loolu du nekk. Daouda, ku yaakaar si suuf.
Dafa doon li nga xam ne moo di réalité seen biir coalition si boppam. Bëri na si ñoo xam ne jamono gi ñoo ngi tàllal seen loxo ne jamono gi naan tekki jot na.
Non, ko dinañ bankaat seen loxo. Bu fekkee loolu kese la, nañ bankaat seen loxo. Man sa man laa koy commencé. Man bi may ñëw si coalition pour jàppale Aziz, pour yëkki Wakaam, terrain andiwu ma fi, xaalis andiwu ma fi. Te majeure partie bi loolu moo leen animé. Yow ñi nga wax nii, peut-être yaa leen dégg, mais li leer ba leer, loolu nekkul si xelu Aziz.
Nekkul ci xelu man mi, nekkul ci yeneen xelu yeneen équipe bi, ñi nga xamante ne ñoo daan nekk tout le temps. Mosuma ci dégg ku ne terrain nii, terrain bu génne wala affaire terrain bu génne. Loolu c'est fini, Daouda, loolu jeex na de. Comme ñëw nii dugg ci mairie, am naa terrain, non, loolu am mënul nekk.
Ouakam en chantier, yéen a ko waxal seen bopp. Certes nag, c'est vrai, war nañ jóge fi nga xam ne fa la ñu tollu jamono gi. Buñ ko waxee, dinañ wax ne ay priorité, mais aussi premier pas yi nga xam ne moom ngeen nar a teg ngir askan gi mën a wax ne kat ñii li tax ñu tànn leen fii ak 5 at yi du loo xam ne dañoo def erreur. Si 159 bi, lan ngeen fas yéene def daar daar loo xam ne jamono gii jox nañ leen li nga xam ne moo di volant bi ngir ngeen dérouler? Lan la ñu mën a xaar si yéen jamono gi si 159 bi, lu gën a concret, loo xam ne priorité la, loo xam ne les Ouakamois au moment où bi ñu toog di waxtaan nii moo doon seeni jafe-jafe, loolu la ñu bëgg ñu njëkk a saafara?
Voilà, di la rassurer waat rek encore une fois, di la wax ne si su sunu 100 premiers jours di nga gis ne am na benn équipe bu bees bu bëgg liggéey. Sunu 100 premiers jours yi di nga gis ay chantier yu jóg, di nga gis ñuy teggi di teg. Daanaka na aussi tamit am na ay priorité, ñun xam nañ ko, mooy ndox yi di ball, assainissement bi, c'est une urgence extrême, loolu xam nañ ko. Le marché presque mu ngi waaj a daanu, ñooñu xam nañ ko, urgence la.
Marché bi moom, man, pardon, man maa koy waxal sama bopp, anarchie totale moo fa am, anarchie totale moo fa am, surtout si côté marché bi si boppam. Marché boobu man laa bëgg a xam yéen lan ngeen fa fas yéene def. Naam, bu nekkee waa koñ safle jafe-jafe la ñu dund, bu nekkee ñi dëkk côté Studio Bass jafe-jafe la ñu dund, la ñuy dund. Beneen bi mooy occupation anarchique bi nga xam ne moo fa ne, rawatina fu waay neex gaare foofu, ban taxawaay? Beneen bi mooy gis nañ bi ngeen faloo, bëri na ay soxna wala sama yaay yoo xam ne dañ doon tàccu naan lébu bi ñëw na. Jamono gi dañuy bàyyi ñu jaay jën, te bu ñu waxee dëgg-dëgg, daaw jamono gi mën nañu wax ne le maire Samba Bathily Diallo teggi woon na mbaaree fa nekkoon ba ñu waroon génnee somme bu toll ci 750 millions pour pavé. Ndax foofu it di ngeen fa jël les mesures yi nga xam ne moo war? Doo leen xool yëfi clientèle politique, ndax doo leen xool tey ñi nga xam ne ñoo leen fal? Ndax naam nag bi ngeen faloo, waa marché bee njëkk a tàcc, ñoo njëkk a jubilé ne alhamdulilah, kenn dañu daaxati, kenn duñu puusati. Ci côté marché bi, lan ngeen fas yéene def foofu?
Marché bi déjà, Abdou Aziz, bu ñuy dem di campagne fa, wax na lu leer, dana marché bi foog ñu organiser ko. Organiser marché bi mooy nga waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo fay nekk, mooy commerçant yi, ñi di jaay, ñi nekk aux alentours. Loolu mooy li nekk. Mënoo ñëw defar fekk benn marché ne da ngay def lenn li te doo consulter ñi nga xamante ne ñoo fay nekk tous les jours. Loolu mooy de un. Deuxième affaire bi mooy marché bi, ñëpp xam nañ ne ça date de plus de au moins 50 ans ba léegi, ba pare ñuy jëlaat ay yeneen bâtiment di ko teg ci kawam, di ko surcharger. Loolu c'est un gros risque. Boo duggee ci marché, boo xoolee sax, yow da nga naan donc lii lan la mën a nekkee ça. Moom marché bi nañ ko moderniser, donc de telle sorte que anarchie bi nga xamante ne mu ngi fa nekkoon, nañ ko wax nga dañuy ñëw dindi anarchie bi, mais nañ ci wàññi lu bëri, mais ndànk-ndànk la, de concert avec ñi nga xamante ne ñoo fay nekk chaque jour di daan seen doole. Te loolu moom ñoom comprendre nañ ko, lu ci bëri waxtaan nañu see ñoom comprendre nañ urgence boobu noonu. Mais ñooñu fii pour ñëw rek fekk ay nit yuy liggéey, nga ñëw dàq fii de gauche à droite.
Ndax bu nekkee da ngeen di xool li neex nit yi, sincèrement, bon, bu ñu xoolee lu mel ni koñ Abbas, amul feneen foo xam ne taxi mën na faa jaar fu dul si yoonu marché boobu noonu. Si yoonu marché boobu fii, tànk yi fii nga xam ne fi maanaam ay tànk sax moo fa war a tegu, ay ndugg lañ fay teg le matin di fa jaay. Ndax bu nekkee ne da ngeen di xool parfois leen li wala dañ leen di fal wala ngeen di xool lu neex nit, ndax li ñuy xaar si yéen di ngeen ko régler?
Non, duñ xool li nga xamante ne moo neex nit ñi, loolu moom il n'en est pas question. Dañ ne dañuy rénover marché bi. Marché bi man sax daaneel, defaraat ko mu nekk un marché moderne.
Booy duggee, tailleur yaa ngi fii, place tailleur yi nekk fii, jaaykatu jën yi seen place ñu nekk fii, jaaykatu yàpp yi seen place, jaaykatu légumes yi. Marché dañ koy organiser, defar ko mu nekk loo xamante ni ku dugg ci marché bi na xam ne marché bi am na salubrité. Déjà yow gis nga marché bi du mel. Loolu lii dafa rusul sax ñu ne lii mooy marché Ouakam. Ça moom c'est un chantier boo xamante ne nañ ci taxaw, donc nañ ci def lépp li nga war a def. Occupation anarchique de la voie, loolu aussi tamit ñëpp xam nañ ne problème la, te loolu dinañ ko saafara. Loolu moom bu si sax amul sax ma dem dañëw, loolu moom on va le faire. Beneen priorité bi si topp mooy xam nañ que aire de jeu yi, espace vert yi, donc stade de football bi.
Stade bi.
Dinañ si taxaw, loolu tamit si priorité la bokk.
Ban stade ngeen nar a taxawal?
Non, stade bi donc dafa am si loo xam Non, dafa am loo xamante ne donc ñu ngi si.
Bi fi Samba Bathily Diallo tàmbali. Wala beneen.
Mën nañu si développer. Donc yàggul tuuti waa Ouakam dinañ gis donc.
Mais jamono gii le maire Samba Bathily Diallo wala le maire sortant bàyyi na leen li nga xam ne mooy projet yoo xam ne en cours. Ndax di ngeen yeggale projet yi nga xam ne tàmbali na ko? Naam, gis nañ ko bi muy def programme, bëri na si bi muy wane programme am lu bëri loo xam ne projet en cours la.
Daouda, programme, xam nga mairie continuité la, mais tamit balaa ngay continuer di nga ñëw xool li nga xamante ne moo fa xew, nga xool ndax li ñuy def def nañ ko dans les règles de l'art. Bu fekkee nekk na, ñu dem. Bu fekkee li ñuy def tegul si yoon, ñu jël taxaw benn place, saytuwaat ko, xoolaat ko. Moo tax loolu moo waral donc l'audit administratif et financier. Loolu foog mu am, ñu xam.
Donc li nit yi doon laajte, audit ci côté financier bi, foog moom.
Non, dina am. Loolu kay du question sax. Loolu moo tax ñu indi ñu fal ñu fi def, parce que gis nañ ne li fi nekkoon baaxul, li ñu doon liggéeyee baaxul. Ouakamois yëpp xam nañ ko. Bu ñu fi ñëwee pour xool lan lañu liggéey, lan moo fi ne aussi, foog nga def état des lieux ba pare balaa ngay commencer. Mënoo ñëw rek jël ay jaxase. Après dem.
Bon, Ndax nit yi dañ leen yàkkamti temps bi ngeen war a jël par rapport ak ci audit bi boobaa, ndax du jël temps bu ëpp? Naam, nit yi fi ñu toll nii si des actes yoo xam ne day concret, loo xam ne nii bët da si tege, mu xam ne kat yéen a ngi liggéey. Ndax temps bi ngeen war a jël si audit loolu yëpp du
Temps bu mu laaj rek dañ ko def, parce que il faut un travail aussi sérieux. Mënoo ñëw rek ne da ngay, xam nga, jël xëcc affaire taf taf yëngal yooyu dem. Non, nañ def un audit sérieux, xool li nga xamante ne moo fi ne, ñuy doog a balaa ñuy tàmbali. Loolu moom c'est sûr et certain. Mënuñu ñëw rek daw la jël ay bagages rek dem na ñu ngi dem terrain bi, ñu ngi dem marché bi. Non, ça ne se passe pas comme ça. Ah, temps bu mu mën di jël dinañ ko ci def pour au moins xool fi ñu war a dem kii.
Bon.
Démarrer.
Fu mu war a dem mu dem. Beneen bi mooy Wakam, buñ ko waxee dëkku pêche la. Naam, nappkat yi gisuñu seen bopp jamono gi. Mën nañ wax ne am nañ benn conseil boo xam ne dina leen représenter. Beneen bi ci côté patrimoine historique wala culturel, li ci Wakam am bëri na, rawatina monument de la Renaissance africaine. Naam, gis nañ bi final bi am fan zone bi sax fii la amee, mais ñun sax télé bi di OTV ñu nekk ci dëkk bi, yaakaar naa ne ku si doon bénéficier wu, naam yëf yi national la, mais mën nañ wax ne suñu dëkk la ne Wakam, ñun ñoo si war a njëkk bénéficier wu. Bu nekkee ñun sax parfois dañuy xañ. Tey si côté boobu it am ngeen si liggéey bu am solo boo xam ne moom la ñu xaar, rawatina si côté culture, mais aussi suñuy patrimoine yi nga xam ne tey moom ngeen war a travailler de telle sorte que nit yi mën a jógee fu nekk mën a ñëw di visiter Wakam wala aussi di mën a andi koom-koomam Wakam.
Le projet, Daouda, c'est de rendre attractif la commune. Commune boo si duggee war nga sentir ne kat fii c'est une commune, c'est une grande ville. Man wax du ma wax sax Ouakam, on va en faire une grande ville. Ça moom na sa xel dal. Lu si bëri wax nañ ko, mais li nga xamante ne waxuñu ko te nar nañ ko def, loolu moo gën a neex. Du question que damay wax pour neexal waa Wakaam wala affaire demee noonu, mais li may wax dama ko xam, li ma gis ñu tëral ko bëgg ko def. Loolu bés buñ ko defee, bu ñu si Yàlla dimbalee bañ def ko, Wakaam mooy nañ xam kat nañ rendre compte ne ils ont fait le bon choix. Parlant de la pêche, ñëpp xam nañ que le pêche a de nombreux problèmes, difficultés yi bëri nañ, mais man li ma doon wax rek, Mooy gis nga, secteur de la pêche mën nañu ko def sans l'intercommunalité, parce que mënoo nekk Ouakam, Ngor, Yoff, ngeen bokk même littoral, ngeen di ñëw kii bu ne waa Ouakam boo leen ñëwee ba fii, fii mooy seen territoire, waa Ngor ne ba fii, waa Yoff ne ba fii. Non, il faut que les trois communes là ñuy toog waxtaanee mbirum géej gi. Loolu moom c'est un chantier boo xamante ne donc nañ si taxaw bu baax a baax, donc de concert avec les autres maires de Ngor et de Yoff, parce que loolu mooy suñu première source de revenu. Boo xoolee Ouakam moo nekkoon la pêche, mais bu ñu dem affaire yi mu ngi gën a chuter, la pêche est devenue presque donc loo xamante ne mënatoo si am li nga yaakaar. Donc moo li sonn nañ, te loolu aussi tamit nañ si taxaw bu baax. Même boo demee ba si quai bi, boo taxawee rek da ngay décourager si géej gi. Même le fait que nga ñëw fekk benn chambre froide boo xamante ne dafa nekk en panne depuis 4 ans, foofu lañ ko fekk, machine yëpp panne. Mais après tu te demandes: mais kii fii, est-ce que ab maire nekkoon na fi? Lépp ay chantier yoo xamante ne wax nañ ko, dem nañ ba si quai de pêche bi, waxtaan nañ say ñoom. Te ñun fu ñu dem bu ñuy wax, dañuy wax loo xamante ne c'est réalisable. Abdou Aziz mosul dem fenn di jox ay promesses, donc di vendre ay rêves yoo xamante ne donc ay rêves surréalistes. Loolu mosuñu ko def. Lépp lu ñu bëgg a def, dañ koy saytu ba xool ko, xam na ne c'est dans nos possibilités, ñu koy doog a proposer les Ouakamois.
Jërëjëf. Naam nag temps bi mën nañ wax ne léegi mu jeex, wala it nag question bi moom mënuñoo pare te laajte ñu ko. Gagné nañ élection locale yi, ñëpp xam nañ ne dans maanaam dañoo war a dem si li nga xam ne moo di élection législative, te njiitum réew mi di Macky Sall, xam nañ ne élection locale yi ni mu ko ñàkkee, bëggaatu ko ñàkk si élection législative yi nga xam ne moom lañ jëm. Jamono gi ak lu mënti am, nit yi dañuy nangu ne Wakaam yéenay numéro 1. Naam élection yi fi mujj yéen a jiitu. Nit yi di laaj njiitum réew mi, xam nañ ne la muy mbébét wala liggéeyam bu bëgg, da koy bëgg di ànd ak ñi nga xam ne mooy les maires pour mën a gagner ci élection législative yi di ñëw. Mën nañ xaar seeni ambition wala ambition Abdou Aziz Gueye weesu maire, élection législative yi di ñëw ngeen fas yéene jàppale njiitum réew mi di Macky Sall?
Donc encore une fois, Abdou Aziz, li ko taxoon jóg mooy Ouakam.
Ci politique jeex na.
Ouakam.
Ci politique jeex na, l'appétit vient en mangeant. Te yéen a wane jamono gi seen doole. Dans peu de temps dañuy demaat ci élection législative. Seeni ambition da ngeen koy yemale fii wala da ngeen koy continuer?
Élection législative nekkul priorité suñu ñun. Suñu priorité, xam nga lan la? Mooy espoir bi nga xamante ne waa Ouakam placé nañ ko si ñun.
Espoir boobu, pour nga def ko, saa su ne da nga si ànd ak état. Naam am na fonds yu mu joxe, mais war na mën na gën a jàppale commune. Te it nag bu nekkee ne da ngeen war a liggéey, waroo leen xeex nguur. Moo tax ñuy laajte jamono gi ndax élection législative yi di ñëw, bu njiitum réew mi woowee Abdou Aziz Gueye pour mu jàppale ko, moo tax ñu laaj la ndax élection législative yi di ñëw da ngeen see fas yéene toog neutre wala bu leen si njiitum réew mi demandé da ngeen ànd ak moom?
Ñun suñu coalition, encore une fois, c'est pas une coalition Benno Bokk Yaakaar. Boo xoolee li ko composé comme parti politique, donc opposition moo si ëpp, comprendre nga? Moo tax tey jii am na si ay candidats yu jéemoon utiliser loolu pour jéem ñu si yàqal, mais malheureusement pour eux loolu amul. Loolu noonu aussi tamit ñu ngi koy véhiculer waat pour wan nañ ne ñun yeneen dessin moo nekkoon suñu bopp, alors que loolu amul. Abdou Aziz mosul tudd Macky Sall, mosul tudd Ousmane Sonko.
Mosul tudd moom, mais mës naa toog ak moom.
Ouakam la mos a tudd.
Mës na toog ak moom, waxtaan ak moom ngir tey fi nga xam ne mooy si aéroport bi pour Wakam am fa stade boo xam ne stade omnisport.
Information.
Lu doon non, bul ne fan demuñu ay journaliste, maanaam ay journaliste lañ. Bu demee tey bay joxe des informations, dañ koy teg fu leer. Te beneen bi, gis nañ bi ngeen nekkee, bëgguma revenir en arrière, bi ngeen nekkee tey bay wuti ji bannière, dem na ba tey ñi nga xam ne bokk nañ ci bureau municipal bi proposé woon nañ leen ngeen jël bannière u Benno Bokk Yaakaar.
Bannière Benno Bokk Yaakaar moom kenn mësuñu ko proposé.
Non, li ñuy wax.
Daouda.
Temps bi day dem, l'émission tire à sa fin, mais dem ngeen ba bi ngeen jaaxlee, am ñu bokk ci yéen nekk ci bureau municipal bi, dañoo dem ba proposer le, et Omar Rémy en personne wax na ko la fois su ma juumalee, boobu sax muy gën a confirmer ci boppam. Non, boobu sax muy gën a confirmer ci boppam.
Ne waxu Omar Rémy.
Non, bul ne wax.
Du loolu, bu si fiyew Omar Rémy, yow ñëpp xam nañ.
Li muy wax du du dëgg.
Li muy wax Du dëgg. Moom si loolu la exister quoi, moom foofu la nekk, moom dafa nekk si benn carcan boo xamante ne foofu la tëju.
Et pourtant Et pourtant li ma lay wax ni dafa doon loo xam ne lu réel la.
Xamul li xew si. Waxu yàqa la rek.
Non.
Daw na loolu, waxu yàq la rek. Nit mën na jël. Yow mën nañ nekk si coalition, kenn jëm, mais benn membre Yeewu Askan Wi, comme lu mu demee pour ut bannière Yeewu Askan Wi indi ko fi, mais keneen mën a dem uti beneen bannière, keneen ñëw uti.
Élection législative yi ñëpp da ngeen si Élection législative yi da ngeen si neutre.
Cavalier seul day am, nit day jékki-jékki dem def loo xamante ne du laaj autorisation nit nga xamante ne moom lañ tabb.
Xam nga lu may bañ? Ñu delluwaat ginnaaw, ngeen waxaat ñu Wakaam mooy suñu parti.
Wakaam mooy suñu parti, loolu am na ko moom kooku.
Non, en fait damay bañ ñu demaat si ay élection, ngeen ne tey bu Wakaam soxlaa wala ki nga xam ne dafa ne day jëriñ Wakaam, dañ koy jàppale.
Daouda, yow yaa ñu bëgg a dugal si ay législative, ay loo xamante ne ñëwagul. Ku si nekk tey jii bu jotee, waa Yeewu Askan Wi nañ dem seen Yeewu Askan Wi, waa Bennoo dem Bennoo, waa société civile resté seen société civile. Loolu moom lu leer la. Mais pour Abdou Aziz ñëw fii naan day discuter ak di wax di wax di wax pour am si lu mu jëm, discuter wul ak kenn. Abdou Aziz ba fu ñu wax ni waxul ak kenn ay élection législative. Lépp lu muy discuter, na lañ mën a développer Wakaam.
Jërëjëf Ibrahima Mbengue, dañ lay jaajëfal bu baax a baax. Naam nag li ñu waroon waxtaanee yaatu na, waaye xam nga ne temps ñu tënk. Beneen bi mooy xam ngeen tey li nga xam ne yëpp dund nañ ko, mu doon des moments yoo xam ne liggéey la woon, mais liggéey bu gudd te nag coono geek yooyu, foog ñu bàyyi leen ngeen noppalu. Kaddu gi lan lay doon? Lan ngeen wax les Wakaam rawatina 5 ans yi nga xam ne moom ngeen wax ne waa Wakaam day doon en chantier, Wakaam bu bees?
Waaw, message bi aussi tamit, donc c'est à l'endroit de la jeunesse, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax au nom de toute la coalition. Vraiment, jeunesse Wakam d'une jeunesse exemplaire. Wakam dafa war a nekk un cas pratique à travers tout le Sénégal, ñii di si jàng. Battre les deux grandes coalitions de ce pays, ce n'est pas donné à tout le monde. Wakam cas la boo xamante c'est un cas pratique boo xamante ne politiciens yi war nañ si mën a jàng. Cas bii nii, suba ak ginnaaw suba yi, dans l'avenir di nga ko dégg déggaat.
Cas bi mooy kaaw Kaolack.
Ils ont fait pour battre les deux grandes coalitions de ce pays. Suñu loolu nag moo tax ñu ne sans jeunesse bi ñoo nga xamante ne ñoo taxaw dëggal seen bopp, def seen sacrifice ba pare di demee, kenn fayuñu, amul kenn ku ñu fay depuis le début. Même suñu siégeants yi ñu doon siégel, Daouda, kenn fayu leen dërëm, dañoo siégé zéro franc, fayeeku ñu dara, doo ko gis feneen. Moo tax mooy doole di leen vraiment remercier jeunesse yi ñi nekk ci étudiants yi, jeunesse bi nga xamante ne la jeunesse ouvrière, ouvrier yi, jeunesse bi nga xamante ne moo nekk ci au niveau de l'administration des banques, ñi nga xamante ne aussi tamit vraiment dañu doon bàyyi seen yitte yëpp di dox guddeeg bëccëg, def porte à porte. On a visité des milliers de maisons. Préparation hivernale lañ def, suñu tànk yëpp a diis. On a trimé, on a travaillé pour arriver à ce résultat.
Bàyyi ma Tooñ la.
Di remercier aussi les personnes âgées. Mu mosuma gis lu mel nii, ay mag jëmm yoo xamante ne dox 100 mètres sax tëna leen, ñu ñëw di woote, di joxe conseil, di joxe seen xaalis pour Wakaam am changement, di def ay sacrifices yoo xamante ne vraiment man loolu daf ma frappé, daf ma di leen mu leen tudd sax sama xol dafay fees. Man lii mosuma ko gis. Vraiment Wakaamois yi si jàpp yëpp, ñi nga xamante ne ñu woon si yeneen coalition tamit, ñu leen di remercier parce que ñoom doxal nañ jusqu'au bout le tout sauf. Di si jiital donc sama waa famille, parti, donc La COJER, Ablaye Sow ak sama gars yi. Donc les autres ñëpp ñu ngi si biir.
Mën nañ xaar Wakaam yëpp sol tengaane jublu si liggéey bi.
Non, Wakaam kay fu mu toll nii moom tengaade ak kii ñu ko waxatee sax.
Ileer wala
Trading. Xoolal dem te xam naa ne fu mu toll nii ñi si bëri am nañ yaakaar te boo am nañ confiance si ñun, parce que xam nañ ne ki fi ne vraiment booy wax liggéey si moom la fekk baax. Booy wax liggéey, Abdoul Aziz addunam bi yëpp liggéey la ko def. Il a trimé pour en arriver là, te lu mu def dépensé si énergie pour am résultat yooyu, dina ko dépensé wala mu def plus pour Wakaam jëm kanam.
Ibrahima, dañ lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal si raay yi nga xam ne wala nag tey les Wakaam li ñu leen dénk, Yàlla taxaw leen si naam nag ñëpp bokk Wakaam, mais aussi di la féliciter en tant que jeune nga doon conseiller, mais aussi ni ma ko waxee saa su ne, Sega moom mën nañu wax ne ndaw la, mais ça aussi dafa doon lu am solo bu ñu gisee xale ndaw yi tey ñoo nekk ci commune gi tey bi njiitum réew mi wax tey ku mel ni dem boo waxee tey non day bëri, non day bëri, non day bëri.
Moo tax bëgguma sax lim ay tur.
Day bëri, mais saa su ne comme ñun boo xoolee ci ndaw ñi la ñuy miser étant des journalistes, mais aussi dañoo doon ñoo xam ne ay citoyens leen di jaajëfal ndaw ñi ku mel ni Moussa Gueye. Bëri na si, ah, bëri na si ñoo xam ne mën nañ leen tudd, mais dañ leen di jaajëfal baax a baax, di jaajëfal les techniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon si ginnaaw, mais aussi les PDG de OTV. Naam bi élection yi jeexee ba tey gisagoo leen ñu toog wax si nag li ñu war a wax nag bëri na, waaye yegseegul. Mais nag la ñu waxoon mooy suñu yoon la ñu ne mooy liggéey ngir intérêt dëkk bi. Dañ leen di jaajëfal, éthique et déontologie bi moom dañ koy matal ba mu mat sëkk. Jaajëfal les techniciens, di leen jox nag Kanta Daouda Jigal dans peu de temps ñu préparé waat andi leen leneen lu bees ngir saa su ne di dab seeni bànneex. Naam nag gis nañ heure bu ñu tàmbalee yéen ñëpp ngeen toog duñu seetaan. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, surtout les Wakamois de diaspora, ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax. Dafa am kàddu yoo si teg wala balaa ma koy tëjee amoo kàddu boo si teg?
Waaw, am naa kàddu.
Waaw, xoolal garaaw.
Benn kii spécial pour ki nga xamante ne moo ñu abaloon siège bi. Fi ñu doon nekk le QG. Donc grand Kader Gueye, donc kooku dafa am remerciement spécial moo soxnam Takura. Vraiment pendant plusieurs mois nga jël sa kër mettre ko à la disposition de la coalition. Vraiment kooku moom dafa remercier, dafa mérité ay remerciements yoo xamante ne donc dañ ko koy beral loxo. Vraiment loolu sacrifice la, ubbi sa intimité kër, donc bàyyi gars yi dugg fu leen neex fël fëlaale, xam nga loolu moom ce n'est pas donné à tout le monde. Moo tax ma ne woon ñooñu moom vraiment il faut que ñu beral leen remerciement. Donc ñeneen ñi aussi, comme li may wax rek, bu ma tuddee tur rek am ñu ma ñeme. Ils sont tellement nombreux, mais sama gars yi groupe yi ñoom 313 kaani gi consort, ñoom ñëpp vraiment ñu ngi si biir.
Jërëjëf.
Sama gars yi la waa kii Sop, ñoom Moussa Sop Jili.
Jërëjëf.
Sama gars yi ñëpp.
Di jaajëfal Samba Kandji. Xam naa nag fi ñu toll nii le nouveau maire moom aussi xam naa ni dans peu de temps léegi nag dina nangu invitation bi, bu ñëwulee damay dem si doyen Amath Diouf. Di leen jaajëfal, OTV suñu yëf la, di leen jox dig daje dans peu de temps ñu andi leen ay programme yu am solo, mais aussi yokkaat niveau bi ngeen xam ne OTV ñëpp ko moom te kenn ku ne war na si gis boppam. Jërë ngeen jëf.